Na waar di tur bi. Merci beaucoup à Sofika, merci beaucoup en tout cas. Yéen ñëpp ñu ngi leen di gis message yi, on vous remercie infiniment justement ci ànd bi nga xam ne yéen a ngi wéy di ko ànd. Adior Adior, merci beaucoup d'être là, toujours fidèle dans cette émission également. Ibou Diallo, merci, di la jaajëfal lu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Daouda, on avance de plus belle, ñëwaat ci beneen dossier judiciaire. Cette fois-ci nag dafay soxal rek ci événement yi fi amoon ci mars 2021 ba février 2024. Kii nag di Pape Malick Ndour, démb nekk ni bu 15 heures jotee demoon na foofee ca section de recherche bu Colobane, waaye nag jàppal ne yàggul fa, yàqul fa. Ginnaaw gi bu mu génnee, ay avocat am daal jàpp nañ ne ñi ko tuumaal amuñ dara lu koy firndeel wala amuñ dara lu ko mën a taxal moom Pape Malick Ndour moom. D'abord, naka nga jàngatee sa convocation ak justement nu mu xawee sax soofal, jàpp ne li ñu doon ko laaj laal mbir la boo xam ne sax moom comprendre ko, te li tax mu dem fa ak li ñu koy laaj dafa mel ni Yàlla ak Yàlla yi?
Xam nga ne parfois dañuy nekk ci réew moo xam ne parfois ma xool politicien, ma xool ko, xool ma ree. Dañoo bëgg Pape, musique bi ni muy dawee, dafa bëgg njëkk jiitu fecc, fecc gi paay la bëgg.
Il veut plus danser que la musique.
Waaw kay. Dañoo nekk ci ab contexte. Lu xew, dañu ne kan moo joxoñ baaraamu tuuma Pape Malick Ndour? Pape Abdoulaye Touré la. Pape Abdoulaye Touré, ku ne woon xamu ko ci jamono googu, ma ne la étant nga nekk ministre bi yor wàllum ndaw ñi, dama naan c'est pas vrai, parce que engagement o ak taxawaayam. Depuis lors, kii di Pape Abdoulaye Touré moo ngi plainte di wax. Pape Malick Ndour, ni nga ko xamee ak ni mu mel, ak ni mu mel, bu fi Macky Sall nekkoon, bu ko Pape Abdoulaye Touré waxoon loolu, Pape, maanaam Pape Abdoulaye day gën a yàgg ca kaso ba, parce que dóor nañ ko, damm ko, tëj ko ci kaso bi. Jamono googu boo waxoon Pape Malick Ndour la, day gën a yàgg ca kaso ba. Lu tax Pape Malick Ndour booba tey plainte? Parce que Macky nekkatu fi. Pape Malick ak ni mu mel ak taxawaay bi mu am, ab benn nit ba fi ñëpp nga xam ne mbirum torture ak bavure ak ni mu mel ak yan jafe-jafe la la mën a andil ci àdduna bu nekkee yaa ko def nit ki ba ñëpp ne yow. Depuis lors yow waxoo tinoo xel tey foofu nga nanguwoo ko xam. Mën nga ko bañ a xam, ñu may la bénéfice doute foofu. Ñu dawalaat, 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 ñu jékki-jékki ne Yacine ñëw na. Booba ak tey ci dossier yi ñu ne tijji nañ ko. Li fi xewoon, c'est 2021 jusqu'à 2024, tijji nañ ko. Les 80 personnes yi dee, ñu dóor, ñi rey, ñu torturer la ñu war a lijjanti. Un bon jour ñu ne Pape Abdoulaye Touré la ñu convoqué tak.
Oui.
Pape Abdoulaye Touré la ñu convoqué tak, ñu ne Pape Malick Ndour mu ngi génn réew mi. Yow kay yaa bëggoon justice def li nga xam ne moo di liggéeyam comme ni nga ko waxee, mais pourquoi nga bàyyi ba jour bi ñu convoqué nit ki nga daw génn?
Nee na mission.
Mission boo xam ne yow yaay président départemental ba conseil, yow yaay bindal, yow yaay defal sa bopp mission. Dina mel ni ba Mamadou Gueye di may yor yor ne moo may boppam, yaay autorisé waate, yow nga autorisé sa bopp.
Ah, wala ngaa séddale kay. Séddale sa bopp daaw na.
Léegi wax ji mooy lu tax Pape Malick dem. Ñaar, damay dem, bu ma rëccee baax na, bu ma rëcculee ma teel a xam mbir mi fi muy toll. Mooy enquête la, dañuy déglu préguñu.
Oui.
Mais moom bëgg na mbir mi ñu teel ci dugg. Moom dafa bëgg fi ñu toll nii ña nekk ca caserne Samba Diéry Diallo ñu ñu jox dossier ba, Pape da leen bëgg wax kaa leen jaar yoon bii. Mooy Madiambal, enquête am dañ ko doon def, bu ca taskatu xibaar yi waxul woon, dañ koy bàyyee ba matal ko ba mu ñot ne ko kaay. Madiambal moo accéléré dossier bi.
Ko yéen Pape daa accéléré.
Da doon accéléré.
Ah.
Accéléré, lu tax ñu convoqué ko? Bu demul woon, kañ lañ ko jox convocation?
Keroog bi ñu ko interdit su ma juumul wala.
Madiambal, kañ lañ ko jox convocation?
Bi ñu ko dëppee moom tamit.
Est-ce que dañ leen fekk seen kër jox leen convocation?
Dañ doon dem, ñu dëpp leen.
Lan moo tax Mansour Faye doon wax damay dem, damay dem, ñu naan ko toogal? Dafa bëggoon xam si ban la.
Da doon vérifier.
Moom xam na ne am na, mais ban la? Moo tax ñu joxoon ko Covid, toogal xaar. C'est-à-dire xam nañ ne enquête tàmbali na, waaye xamaguñu enquête ba ñaata temps lay durer ji. Moo tax ñu anticiper convocation bi. Pape bu demul woon, convocation mën na bañ a teel a ñëw. Mooy dem bi naa dem, bu ma rëccee xayrul, bu ma rëccul cokkaas seen pour ñu teel a dugg si. Léegi comme yoon bu la teree so génn, foog mu wan la li tax.
Oui, le pourquoi.
Léegi nag enquête la bu ñuy tijji. Léegi dem nga, ñëw nga, est-ce que daa tax ñu ne dossier bi jeex na?
Ah, maître nee na mën na voyager.
Dama ne la.
L'homme du 23 juin.
Ok, léegi boo demee nga toog nga xool dëgg-dëgg maître El Hadj Diouf mii di wax ak Pape Malick ma nekk ca ginnaawam.
Daa am différence.
Daa mel ni le théâtre ka xale ba waajo doon wax naan en tout cas tiit naa de. Pape mi nga gis buñ la ko andilee.
Mamadou, indi ma image s'il te plaît.
Maître mi doon wax.
Ñu décortiquer ko.
Maître mi doon wax.
Image bi ah.
Kii.
Waaw.
Indiwaat ko s'il vous plaît. Mamadou, indiwaatal image bi rek ñu xool, ñu décortiquer ko. Daaw de décortiquer la communication non verbale. Lii la ñuy wax communication non verbale.
Wax na ko.
Pape bii di wax.
Ah.
Ak ku xam Pape xam guerrier wu Pape 2021 nan xam Pape ak doon jabaru jàmbur ak Pape ak 200 000 jeunes ak 2000 jeunes.
Day porter plainte policier yi ko téye parce que
Ah.
Ak Pape mooy cité Keur Gorgui maa ko moom ak Pape bi mugg nii, xoolal Pape bu baax a baax.
Peut-être coono bi la daaw wala.
Déet, te sax man kañ laa pare si Pape bi mu jëlee Maître El Hadj Diouf.
Ah.
Laa xam ne ndamam narul bëri.
Ah, maître temps mu ngi def.
Non, bu benn Non, benn dossier la.
Mu ngi def jaloore. Fallou Fall bi.
Fallou la te sénégalais yi pour combat wu sénégalais la woon.
Mansour Faye bi def na jaloore di.
Non. Est-ce que dafa des jeex, dafa jeex?
Waaye génnee na ko kaso gi de.
Génn kaso bi, est-ce que Mansour dafa set?
Ah.
Luñ teg ci moom. Le cas de Pape Malick Ndour mii, boo jàkkaarloog moom jàmbaar, da ngay xam ne kii xel bi sori na lool. Léegi enquête la bu tijjeeku, loolay wax ji, enquête la ñu tijji. Pape léegi woo nañ ko, déglu ko, mais yoon dafa waye di ñëw tey un bon jour suba non Pape yaa def nangam ak nangam ak nangam. Non, non, demeewul noonu. Lan moo xew?
Step by step la.
Ok, est-ce que Pape moo ñëw doore? Doorewul. Lu xew? Pape Abdoulaye Touré mu doon dox, am ay nit ñu ko jàpp. Ñan ñoo ko jàpp? Ña ko jàpp la moo tax ñu tudd ci ay takk der ak ñan ñoo ko doon dóor, fan la ñooñu jóge? Mooy bu ñu paree ci Pape Abdoulaye Touré, bu ñu paree ci Pape Malick Ndour, foog ñu dem wari ji ñan ñoo nekkoon ci zone boobu, ña ko doon dóor, ñooñu ñan la, pourquoi ñooñu jàpp ka, kan moo leen yónni?
Su boobaa si la enquête bi di gën a xóot.
Du Pape Malick Ndour a jàpp de, du Pape Malick Ndour a dóore, du moo sottee ndox, moo defe suuf, moo mën a de. Dañu ne la Pape Abdoulaye Touré wax mooy dañu ne Pape Malick bokk na ci ñi joxe ay ndigal ngir li ni mel dal ma. Léegi foog nga jéem a teg ji loxo ñooñu, foog nga jéem xool ji ña doon dóori ji, fat nga xam turu Pape Abdoulaye Touré ci kan la waxee ne turu Pape Malick Ndour fan la jóge.
Oui, mooy ñi ko jàppoon.
Léegi nag boo matalee foofu si loolu ngay mën a téye Pape Malick.
Mais est-ce que foog la laaj bi ñu ko laaj ne ko ndax da nga nekkoon en insécurité wala da nga soxla woon ay garde corps ak yooyu, mu répondre ne non non.
Waaw, say réalisateur mën nañ lool, waaye bu ñu demoon ba page Mass Seck, Mass Seck rappeur, avant-hier am na poste bu mu dugal. Ban question lañ ko posé? Boo xoolee Mass Seck romb na convoi Pape Malick Ndour ca côté si université Cheikh Anta Diop, gis ndaw ya mu àndal.
Nga war a poser question ñooñu ñan la. Beneen bi, ban question lañ ko poser? Ndax da ngaa nekkoon en sécurité?
Oui, da nga nekkoon dans le besoin, am ñu lay.
D'accord.
Dans l'insécurité ak yooyu justement.
Ah, léegi mooy est-ce que bokkoon nga après ñu recruter ay nervi?
Laaj bi la ñuy reformuler rek.
Waaw, mooy yow en tant que ministre, ñan ñoo la war a sécuriser? Nga ne ah, ñii ñoo war a nekk sama sécurité. Xam naa leen, d'accord. Au-delà ñi war a nekk sa sécurité, ndax da ngaa jëloon ñeneen? Xam nga ëllëg luy ñëw, 2000 jeunes yi nga xam ne dajale nañ ko fii, enquête bi day ñëw ji ci loolu. Pape dafa avoué lu garaaw te xamu ko. Bi muy toog ci siège APR, mu ne ku dee ñu doon sa jabar. Pare nañ dajale tant de jeunes. Ban question lañ ko posé? Waxaat ma question bi.
Ndax yaa ngi da nga nekkoon dans l'insécurité justement ak yooyu noonu.
Ndax da ngaa nekkoon ci insécurité.
Oui.
Est-ce que da ngaa nekkoon Ndax est-ce que sa sécurité dafa menacé woon?
sécurité dafa menacé woon justement, oui. Oui.
Ba tax nga wuti ji ay nit.
Oui.
Bu nekkee da ngaa wuti ji ay nit, ñan nga wuti ji woon? Ñooñu nga wuti ji woon, est-ce que am nañ qualification bi? Mooy ñaari vidéo day yàgg mais day ñëw. Mooy ba muy toog ci siège ba ne jël naa tant de personnes. Beneen day yàgg day ñëw. Bi mu naan cité kër góor gi def naa ko sama siège. Suba Ousmane Sonko buñ ko soxlaa ñëwul, tant de jeunes laa jox, dama koy dem takk ji andi. Léegi ndaw ñooñu nga xam ne ñoom la ne woon da leen di jël yóbbu, ñooñu ñan la? Dafa avoué ñaar yoo xam ne day yàgg mais enquête bi lii de si ñëwi ji. Loolu ñu ko laaj nag, ndax da ngaa nekkoon ci insécurité, bu amee ay image après yuy firndeel ne Pape dafa am mbooloo bu mu doon àndal, ñeneen ñu ko doon sécuriser te bokk lañu ci mel. Ñooñu nag la ñuy jéem a identifier, ñooñu ñooy ñan.
Ba xam leen.
Neel Pape, enquête bi day door a tàmbali, jeexagul te xaajagul bay jeex. Te bis ki ni tey na xam ne marquage à la culotte, fu mu teg tànkam gars yi gis ko.
Li may introduction bi.
Tàmbaleegul. Dañ koo sànni cofal ñaar.
Ne ko demal.
Mas nañ laa déglu.
Non, fas yi waa déglu de.
Déglu nañ ma, dégluwaat ma, dégluwaat ma, dégluwaat ma.
Yow.
La nga njëkk a wax tey ñu bind teg nee, la nga waxaat suba ñu déglu teg nii, la nga waxaat tey ñu teg nii. Parfois même question bi la ñuy andi di ko jaawale, di ko wër wër, di xaar, di toog. Say réponse nag la ñuy jël def.
Méngale.
Méngale. C'est-à-dire ñu bëri dinañ laajte ne, ñu bëri dinañ laajte di, ñu bëri dinañ laajte fi ñu toll nii la moo tax day door a tàmbali. Dafay door a door a door a tàmbali. Léegi nag enquête bi jeexagul fii. Xam nga fiy ñëw ji au delà si mbirum sécurité bi, mooy ña jàpp Pape Abdoulaye, ndax ñooñu ay takk der lañu woon. Foofu mbirum nervi day ñëw ji. Enquête dina wëy, enquête di wëy, enquête di wëy, ba ñu xool ndax am na ay mbër yu ñu recruter woon.
Daa mel ni am na vidéo yu doon.
Bu ñu wéyee ñu ne ndaw yooyu ñu doon andi dañ leen dugaloon ci xëyum ndaw ci dara. C'était quoi l'objectif dëgg-dëgg? Enquête boobu bu wéyee ñu ne dañu woon xëyu ndaw, xëyu ndaw ñi dafa am lu garaaw lu xew te duma ko tuddee tombe. Bis bi ñu njëkkee convoqué Ousmane.
Oui.
Cooli ne teg ci le pick-up yi wàcc, ca la ponkal ya wàcc, ku nekk yor gourdin. Maa ngi woon sur le terrain.
Rond-point Mermoz ba lu foofu.
Waaw, léegi ponkal yi ñu jëloon, ponkal yi ñu jëloon. Exemple.
Oui.
Duggal leen ci benn programme. Est-ce que fa la yemoon? Ndax dañoo bàyyi ba jour bi ñu convoqué Ousmane rek, ay ponkal ñëpp ñu jox leen ay gourdin, jox leen pick-up? Ndax question, ndax nekkul ne dañoo programmé woon événement yii di ñëw ba bis bu ñu ne arrêté ñu Ousmane, réew mi jóg, yet yi tàmbale dal seen kaw.
Loolu après day xool ji est-ce que amul ay gros bras wala ay ponkal yu ne woo nañ leen ci benn projet. Est-ce que projet boobu xëy ndaw la woon?
Ok, am nañu ko avoué, je pense daal.
Ne kay.
Nekk loo di yàq enquête bi sa yow.
Xam nga dossier gi ni mel la moo tax ma mën see toog di wax. Dama nekkoon sur le terrain. Ousmane convoqué nañ ko, jàpp nañ ko, tak tak Medina, ponkal yépp wàcc ci oto yi.
Waaw, Medina métti woon na.
Moo tax dañ lay laaj ndax da ngaa nekkoon ci benn mooy enquête dina wëy ji après dans l'avenir. Programme bi programme lan na, yan ay lutteur lañ ca woowoon, lan moo tax lutteur yooyu ñu doon gagné te daawuñu xëy, lan moo tax ku nekkoon daa waroon andi fukk ak ñaati nitu nitam. Ñooñu est-ce que biñ leen jëlee ba pare dañ leen doon fay? Est-ce que ñooñu durée biñ leen jël ak événement yi xew ndax am nañ luñ ca laale foofu la.
Li mooy la suite quoi, Daouda. Finalement tu es un bon enquêteur hein.
Ah non.
Finalement enquêteur.
Non, duma.
Enquêteur bu xarañ.
Non, duma lii de.
Mais moom pourtant daf koy soofal ah, nee na. Liñ ko woowee ak question yi ñu ko laaj, question fala fala la au fait.
Waaw, question fala fala lay doon. Bamba, ñii dañoo enquête ba téye teg téye mooy suba day yàgg rek si li fi xewoon si événement yi. Dañ fiy tudd ay njiitu écurie. Ah, dina am kay ay mbër yu wuy ji.
Am na ko fi waxoon de. Ba vidéo.
Non Non, dama ne la dina am ay mbër yu wuy ji ak ñi nga xam ne ñoo gañe woon marché wu dem recruter ji. Nit ku néew doole do niw ku doo niw ku nit ku néew doole nag nekkul woon sur le terrain, ay ponkal la woon.
Oui, c'est vrai ah, ñi ma si gisoon moom ñu am yaram lañ de.
Ay ponkal lañu woon.
Yaa ngi woon université.
Xanaa nekk nekkati.
Sur boobu Daouda.
Xanaa.
La ilaha illallah.
Xanaa nekkati. C'est juste pour wax la ne mbir la buy door a tàmbali. Enquête la boo xam ne Pape dafa bëgg a jiitu ji musique bi te jeexagul te day door a tàmbali, du tey rek lay yem, dina ñëw ñëwaat ñëwaat. Dina ñëw ñëwaat ñëwaat.
Trois fois.
Léegi nag foog ñu dem xoole ji kuy chef saw, xool ñu foog ñu xool ji yan takk der.
Waaw, parce que même moom chef.
Foog ñu dem xool ji kan moo ko photo woon, photo ba ku ko photo, kan moo envoyé photo ba Anita, lan moo nekkoon objectif arrêté wu Pape Abdoulaye, pourquoi choix bi ci Pape Abdoulaye? Xam nga la moo nekkoon choix bi? Pape Abdoulaye ndaw la boo xam ne dañ koo dàq ci université ci taxawaay ak engagement, sonal leen lëcc université. Pape Abdoulaye, moment bi ñu koy arrêté, moom moo yoroon communication li ñu naan F24. Mooy durée boobu ñetti ñu ñuy ëpp ñu ñu jàpp ci réew mi, boo waxee Guy, wax Karim wala Cheikh Omar, da nga naan Pape Abdoulaye Touré. Te mu nekkoon ndaw boo xam ne ñeme na front. L'objectif, c'était que Pape jàmbaar la, am na benn kàttan gi, nañu ko jàpp, dóor ko, sotti ko ndox, fote ko. Bi ñuy photo di wane Pape Abdoulaye, wane photo bi ñu wane, buñ ma ko mënee andil.
Mooy bi mu kiiwee ci àll bii nii.
Photo bii lan la? Mooy gis ngeen waa ji nga gis nii di Pape Abdoulaye te mu yor drapeau bi di wax, wuti nag Pape Abdoulaye bi ni mel. Suba képp ku fi génn dinañ la def ni Pape Abdoulaye Touré, du mujj fenn.
Message la woon.
Message la bu ñu doon Message bi ñu doon véhiculé moo doon dañoo bëggoon def tiital parents yi, ne leen ku ci teewul Pape Abdoulaye Touré, ku ci teewul sa doom, Dinañ ko def comme ni ñu def Pape Abdoulaye Touré.
doon véhiculé. ñu def ko.
Moo tax si réew normal, Pape Abdoulaye minimel nga def ko lii, est-ce que yoonum Sénégal, est-ce que yoonum Sénégal, est-ce que yoonum Sénégal dafa wax fenn boo jàppee nit da nga koy dóor, sotti ko suuf, sotti ko ndox, jàpp ko? Est-ce que am na? Amul.
Waxul ko fenn.
Est-ce que dañu ne Bu ñu jàppee sàcc, da nga koy dóor def ko ni ni mel.
Mokk koy yóbbu ci yoon.
Da nga koy yóbbu si yoon. Est-ce que yoon googu aussi nii Pape Abdoulaye Touré même nii mel, nga pare tabax ko loxo ak ca tànk, da nga ko war a condamner? Mooy dañ lay jàpp, dañ lay dóor, dañ lay sotti ndox, dañ lay tëj ca kaso ba, du mujj fenn.
Mu daan dem tribunal sax, garde yi ñoo daan ko jàppale bu yéeg ak yooyu, c'est compliqué.
Parce que dañoo bëggoon wan bépp nit du mujj fenn, fii lay mujj. Et que ñun ñu nekk si woon si koñ bi, xam la doon xew. Moo tax buñ la waxee ne Pape Abdoulaye ji nga Pape Malick Ndour, bu leen waxee ne moo ngi xelam nekkul ak moom de, tiit na, dafay jouer nag le jeu, doo wane ne tiit na.
Ok, ci loolu sax, Daouda moom xaatim na ab texte lu yàggul dara, nee nag mu ngi remercier bu baax ci soutien bi constant bi nga xam ne ay responsable yu mbokkal parti politique def nañ ko, ay avocat bi nga xam ne toll nañ ci juróom-ñaar également def nañ ko, njabootam ak way di jàmmam di ay xaritam. Mais it mi ngi remercier particulièrement kii di le maire Barthélémy Toye Dias bi nga xam ne teewaayam daal lu ko marqué la ci bés boobule. Nee nag moom démb jot nañu ko daal di déglu par la section de recherche de la gendarmerie bu Colobane ci ab dossier moom boo xam ne daal nee na ba léegi mu ngi ignorer daal les moindres détails. À ce titre, je salue, mu ne nag ngi rafetlu bu baax professionnalisme ñi nga xam ne rek ñoo di enquêteurs yi ak courtoisie bi nga xam ne aussi ànd nañ ko ak moom. Moom nag nee na mosul varier ci ay kàddum. Ah, les accusations yi nga xam te nañ ko ci ndoddam, moom nee na ay accusations la yoo xam ne amul dara lu koy firnde, maanaam c'est des accusations fallacieuses yoo xam ne également dafa jàpp ne dafa daal di erroné. Mu jàpp it ne amul ci dara loo xam ne rek war nañ ko ci mun a firnde. Moom Pape Malick toujours mu ne on.